Mbokki internet ak Fekke TV, ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waxte ak yéen. Yaakaar naa ne gis ngeen ñi ngi woon Serekunda, nekk ci rii bi, yéeg ci kaw taax bi, wax ak Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ci bisu le 1er janvier. Yaakaar naa ne le 1er janvier nag bis la boo xam te nii bis bu extraordinaire la, ndax diggante Balla Gaye 2, Boy Niang. Boy Niang fan lay waree? Pikine, ay mbokkam gunge ko. Balla Gaye 2 fan lay waree? Guédiawaye, ay mbokkam gunge ko. Mu nekk combat boo xam te ni combat bu doy waar la. Waaye damaa toog ak kenn koo xam te ni ku ko xam ci Balla Gaye 2 xam ne yàgg na ak moom, di Modou Faye, nekkoon président fans club bu Balla Gaye 2. Yaakaar naa ne ba léegi mi ngi ci Balla Gaye. Modou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw doom da ñu ngi lay fay, di la bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee képp koo xam ni Fekke TV yaa ngi koy seetaan, di ñaan rek yàlla na doon compagnie bu mag a mag a mag, barke Seydina Mohamed. Waa di wax ni bis bi yegsi na, nañ ci yegg ak jàmm incha allah rabbi. Ñu ngi nuyu àdduna yëpp daal, di nuyu waa Gambie, di nuyu waa Sénégal gi nga xam ne fa lañ jógee. Waa kay, ñu ngi nuyu ñëpp.
Jëm ci dimanche le 1er janvier, Balla Gaye Boy Niang, combat bi bari coow trop. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bi nar naa neex, combat bi nar naa neex, parce que dégg naa waa camp Boy Niang di wax lu ne lu ne, ñu ngi koy wax, mais nag umpule Balla Gaye tax ñuy wax loolu, ndax bu ñu xamoon Balla Gaye dëgg dañ koy jox cër ba kere ñu koy daan doog a wax. Mais Balla Gaye boo ko daanagul bul bëri wax, soo bëree wax rek mu daan la, mais soo ko joxee cër rek daan ko. Boo xoolee ñu ko daan ci làmb ñëpp dañ koo jox cër. Voilà, noonu la demee.
Mais Boy Niang Balla Gaye, Boy Niang ñëw ne may xale, appal Balla Gaye benn minute, ndax boo Balla Gaye dina nangu Boy Niang appal ko benn minute?
Boy Niang kay appul benn minute doom day dafa app benn minute, app 5 minutes moog papaam, à part 20 minutes, à part 20 25 minutes, mu mujj mu def non limite, maanaam neen dinañ ñamante dem ardo ñëw, demaat ardo ñëw. Na ko laaj Gris Bordeaux mi waxoon na ni cause combat bi moom laajtewul de. Képp ku wax Balla Gaye Tapha Tine dañu ko woon di nga ci taq rib, Balla Gaye taxal ko ci rib. Waaye tamit kii ñëwaat nañ ko ci waxee sax, Gris Bordeaux ñëwaat ni ko dañ koy cons, waaye ban ko conseillé weddi na lam doon wax de. Kon moom na moytu bu baax ca xoolaat li muy wax bu baax. Minute yooyu mu ko sàkkal, damay ragal Balla Gaye defal ko ci affaire bu baax a baax.
Modou, bi nga xoolee état forme wu Balla Gaye 2, xool état forme wu Boy Niang, kat nga moo gën a nekk ci forme?
Non, Balla pour le moment mi ngi ci forme. Man Balla Gaye côté boobu dama ko fee mere woon, parce que dama xamul ba xam xaalisu làmb moo commencé dugg. Man mbër Sénégal bu Balla Gaye tekkee ngembam ak Sa Thiès ma bàyyi. Parce que ñoom laa bëgg sama xol ca dama leen di suivre. Dëgg la, am amateur la, mais boobaa dama dul amati mbër. Bu boobaa amateur laay doon, ndax làmb moo nekk sama xol. Mais ñooñu moom buñ tekkee ngemb, non, boobaa amateur laay doon. Mais forme Balla Gaye moom fi mu toll nii, car macha Allah, kontaan naa ci trop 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 trop. Boy Niang tamit mi ngi ci forme, parce que tamit nit boo ko bëgg, boo ko faralu it du tee nga wax ay qualité am. Mën naa bëre, jàmbaar la, fi mu yegg si njàmbaarteem moo ko may. Boy Niang place bi place bee dafay taxaw di fa ñëw di ma nuyu si saa yu masaa ñëw Gambie, moo góo ñooy ànd ñëw fa. Fan si clubam bi nekk Gambie bi ñu koy taxawal, man bokk naa ci ñi ko taxawal. Moom ak góo ñoo ma woo xaaju guddi ñu taxawal fan si club bi, voilà.
Mais tey Balla Gaye Boy Niang, ñu baree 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 bari bu ñu nee runkum ndaje xeex, kan moo ëpp avantage si biir xeex bi en tant que Modou Faye buy wax?
Waaw, xam nga Balla Gaye dafa naqaree xeexal. Ñi fi dàqoon a xeex ca wax ne dañuy duma Balla Gaye de duma wuñ ko, parce que Balla Gaye comme ni gars yi di favoriser xeex à 100 % melul noonu. Mais Balla Gaye gauche droite lay xeexee. Boo mënee xeex day jaxase sab xeex, loo tax neexutu xeexal. Boo doonee boxeur boo ñëwee day jaxase sab xeex, parce que xeexu mbedd la lay tegal. Ca xeexu mbedd tey jii boo xamee li may wax, karatéka boo ko defee lay xeexu mbedd day réer, parce que point yi ngeen war a marqué du dem. Boxeur tamit kazalika noonu. Moo tax Balla Gaye naqaree xeexal, te li muy def ñeme na ko te mën na ko. Bu la koree nag moom dem nga ardo.
Avantage si jàpp ngeen mu Boy Niang, jàpp ngeen mu Balla Gaye, njàmb ngeen ñu runkum daje.
Waaw, loolu moom bu ñu ko defee ma ñibbi man, barke sëñ Bamba.
Waxal.
Buñ jàppee ngemb ñoom ñaar, man ma ñibbi ca xam ne Balla Gaye de te damay simle jëm géejawaay.
Ndax xam ne.
Xam naa capacité Balla Gaye ci bëre. Balla Gaye lamb la, lamb ji nii ak ni muy demee arène moom metti rek, mais Balla Gaye saa yu nekkee contact gars yi da naan lu bees dina génn tey. Kenn ku ne xam ne ni bëre bi da koo nàmp, te tamit papaam champion la. 74 ba 84 ku ko nekk champion d'Afrique kooku dara nga. Voilà, waaw, moom Double Less.
Modou Faye, gis ngeen ko, yaakaar naa ne ndaanaan la moo xam te ni day wax ci wàllu làmb di ci développé, jiite fans club. Mais da ngay wax sa biir wax ne Balla Gaye da nga ko mere woon bu njëkk. Xanaa état wu forme bi Balla Gaye doon andi daf la arrangé wala daf la neexul?
Non, parce que Balla Gaye dafa dem ba diggante boo xam ne dafa bàyyeeko woon ci wàllu entraînement. Nan waxante dëgg, man lu ma am Balla Gaye ma ko gënal. Comme par rapport ak Modou Lo nga xam ni moom bëri na bëriwul day entraînement normal. Eumeu Sène bëri na bëriwul day entraînement normal. Mais fi mu toll nii nag dem na ba xam ni wàccoon na yoon mu tegewaat ci kaw yoon yi. Mais Balla Gaye, yow koo xam ne yow jàngoo bëri, jàngoo dara, boo yi nga gis ni yëpp dañuy jàng bëri, ay boo ñaag yooyu yëpp papaam da ciy jàpp naa ko da ngay def nii. Mais Balla Gaye doo mës a gis muy taxaw biir géew ñu koy conseillé naa ko lii ngay def. Père Double Less, père Balla saa yu masaan di bëri li nga koy def mooy tàllal la loxo yi ñu ñaanal ñu dem. Mais boo ñaa saa yu bala moo bëri waa Pikine gépp dañ ciy jàpp conseillé ko mu doog a bëri ak ñeneen ñi ci des.
Voilà.
Mais ba tey loolu noonu, Balla Gaye mu gisul Père Balla ci combat bi nga xam ne combat capital la, Balla Gaye mu gisul papaam ci combat boo xam te ni capital la, yéen fan si Balla Gaye lan la leen def?
Loolu manqué woon na ko, mais man contre Bombardier laa gisoon ni manqué na ko, parce que bi papaam ñibbee, Père Balla ñibbi, combat boobu moo dox seen diggante boo xam ne gisul benn kilifa. Moo tax gis ne ci mikaay bi keroog ni mu meloon, man maa ngi nii, ci mikaay baa ngi nii, ma ne Balla Gaye yàqal na boobam, parce que ci mikaay bi ni mu mel da ngay xam ne àndut ak ay mag. Mais après bi loolu génnaatee la mag ñi commencé waat di dugg si, xam ne Balla Gaye manqué na ay mag. Moo tax daanaka fi mu toll nii, fi ko Père Balla daan taxaw, Double Less daan ko fa taxaw. Wax dëgg Yàlla, am na ñeneen ñoo xam si nii donte mënuñu la ñooñu mënoon, parce que Père Double Less ke koo xamoon xam ne daa sañ kër gi, bu masaana bëri ay kii nii day ñëw ni leen yéen ñëpp génn leen, parce que tamit kenn du yàq teraangay doomam. Waaw, parce que ñu baax ñi ñoo yàqal ñu bon ñi. Da ngay gis ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër gi, am na yàqaleen fi indi, am ñoo xam ne dañoo bëgg Balla Gaye, mën nañ cee teg seen bakkan ngir mu daan. Voilà, moo tax comme ñu mel noonu, pour mu amaat ko day jafe. Mais nag ba tey ñu xaw a mel noonu ñu ngi biir géej waaye di ko jàppale pour le moment. Waaw, mais nag dina metti moom.
Mais 1er janvier tey, Modou Faye ëmb Balla Gaye indi ko tey, lan nga koy bëreloo contre Boy Niang?
Waaw, li ma koy bëreloo nag mooy na xaar, da koo sàkkal première minute yu njëkk yi, na ko jox loolu. Nit li njëkk ci gémmiñam mooy dëgg ci moom. Li ci des yëpp daa dem ba gaay ni ko def nga erreur, mu doog a dëppaat. Mais na ko xaar première minute yu njëkk yi. Kenn ku ne xam na ni bal kii Boy Niang moom neneen mooy xale dëgg la, ay 2 at la koy magee yooyu. Mais nag na ko xaar, su ko xaaree ba une minute yi mat ca ñëwut, Balla Gaye xam naa mëni na mënut a taxaw di xaar combat fii ba suba. Li Boy Niang bëre woon ak Zos, bëre ko keneen ba Alioune Sarr wàcc, loolu Balla Gaye du ko bëree ak moom. Balla Gaye borom jom la. Boy Niang nag ñu ngi koy ñaan ngir Yàlla yonent bi, kaddu yi am ba di dëggal boppam fu ne mu fay fëgg dënnam, na ñëw rek dëggal combat bi biir Pikine la. Loo nag ñàkk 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 jëflante ban fekk si la sa biir dëkk, sa biir kër, as góor sax boo ko fekkee biir këram nag nar koo toroxal, mu war la wan la boppam. Ah, na bëre ngir Yàlla yonent bi, ñu jeexal combat bi, waaw.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne Modou Faye la woon di bokk ci jegeñaale ñi nga xam ne ñoom mooy Balla Gaye 2, yàgg fee sos fans club. Daa mel ni yaa njëkk a sos fans club Balla Gaye Gambie de.
Waaw, loolu dëgg la. Am na nag samay mag yoo xam ni ñoom ñoo ko sosoon, parce que ku mel ni Tafa Ndoye moom moo sosoon li nga xam ni mooy fans club Balla Gaye 2. Bi mu ci jógee jox ma ko, parce que jamono bi mu ko sosee maa ngi moom a doon ànd ci lépp. Moo tax bi mu fiy jógee ñu ne Yàlla dañoo dimbali ci côté boobu. Ñun fans club Balla Gaye 2 mosu ñoo voté naan kii di mooy gagné wala kii mooy toog président wala kii mooy kii. Lu ñuy mën a def rek dañ koy kii. Tafa Ndoye moo ko yoroon, bàyyee ma ko. Bi mu demee ba jóge fi, ma jël ko jox ko ki nga xam ne mooy Fafa Cissé, di sama xarit, di sama doomu ndey. Fi mu toll nii may wax yow, gaa yi ngi waajal bu baax. Waaw, mais fans club Balla Gaye 2 moom bokk na ci yi jiitu ci réew mi. Ca tamit fans Balla Gaye 2 moo ëpp ci biir dëkk bi ka yeneen fans. Loolu moom maa ngi koy wax, parce que ñaari biis maa ko fi mos a yóbbu ci combat Balla Gaye 2, ba des ñeneen ñoo xam bëgg na noo dem, man cundum ak ay sabarkat.
Mais boo la yóbboo ñaari biis yi ci wàllu logé beeg yooyu, mbaa du am problème?
Non, dañuy fekk Balla Gaye lijjanti na lépp, moo ñu jox lekk, moo ñu jox naan, moo ñu jox daluwaay.
Keroog ngeen ni ñibbi.
Wallahi hazim, ca bu ñuy ñibbi si dañuy compal. Barke Serigne Bamba, ca bala ñoo dem dinañu boole ay nitam yoo xam ne man bala maa dem daan naan dajale lu mat 75,000 yoo xam ne ay niti Balla Gaye ñoo ma koy jox. Ñu ngi leen di gërëmaale, di leen sant, ndax yàgg nañ koo defee, muy ñoom ala promotion, muy Jëbel promotion, muy sëñ Ibrahima Naziru, muy Gumba Gueye, muy Amar Sakho, muy Ndongo Cissé. Ñooñu danoo bokkoon ci ñoo xam ni billaahi wallaahi wa taala li ñu daan daj ci combat Balla Gaye, kenn ku ci nekk da nga daan yëkkati lu ëpp 10,000 di ma ko jox pour ma départ dem combat Balla Gaye. Ca grâce à Balla Gaye ba léegi nii loolu la ñuy jëflanteeg man.
Ñaata bis ngeen di yóbbu contre Boy Niang? Ndax Boy Niang Pikine la te stade bi jege na ko lool.
Waaw, nan ñu wàcc mobilisation bu rëy, parce que bis dina fi jógee, ay oto yu ndaw yu bëri dina fi jógee, parce que ñi ma la limal ñii nga xam ni bëggatuñ ku leen gis ci ay fans club wala lu demee noonu, dañuy dawal seen oto yëpp ci ay fans Balla Gaye 2 ànd ak moom dem. Mais en tout cas li wér te wóor mooy Gambie li fi nar a jóge bëri na. Man moom xam naa damay teel a dem, xam naa li ngeen may jiitoo ju bëri, mais léegi ma dem, ndax léegi nekkatuma ci fans club, mais nag maa ngi ci Balla Gaye, parce que jarbaatam laa takk.
Nga takk jarbaatu.
Jarbaatu Balla Gaye laa takk. Moom doo nga mës a def loolu, yëkkati sa jarbaat may ko sa président fans club, mosoo ko gis fenn. May céetal mu jox ma xaalis bu bëri, yabal jabaram ak yaayam ak magam bu jigéen bi nga xam ne moo génn àdduna, muy mareem. Famille bi yëpp la yabal. Te moom li ko teewoon a ñëw, man xam naa ko, dafa am ko feebaroon ci kër gi, moog Sa Thiès ñu toog, mais ay oto la yor, jël ko jox ko Tafa Ndoy, Tafa Ndoy sëfëram, jox leen ay oto ñu ñëw. Walaay hazim, taxawuma ba bis bi jàll. Dëgg Yàlla, Balla Gaye doo nga mas a def loolu, gore na moom.
Kon am ngeen kóllëre yéen ñaar.
Non, kóllëre gu mag. Sama doom mi ngi kër ga fi mu toll nii, mi ngi këram. Sama doom bu jigéen mi ngi këram fi mu toll nii, ak sama yaayu jabar fi mu toll nii mi ngi këram. Boo demee da nga ko fay fekk léegi. Kooku Mun naan léegi ay mbokk lan ci lépp. Man su ma demee seen kër, aw ma fu may teg, fu may taxaw ak fu ma dul kii, fu ma neex laay jaar.
Jërëjëf Modou.
Jërëjëf.
Fi ñu la fekk daa mel ni sa place la de.
Waaw, fii sama place la, fii mooy ñaareel bi mankaan bi. Ñu ngi ñaan nag yàlla na yokk, di ñaan yéen tamit yàlla na ngeen yokk ak ñi ni seetaan ñëpp, di leen ñaanal jàmm doom day. Mais yaa ngi bay sa waar, macha Allah. Xale nga, mais li ngay def ci làmb, gëstu nga làmb, te nag da ngaa xam làmb parce que yàgg nga ci làmb. Doon xale du tee xam làmb. Man ba ma lay xam ngay xam làmb du léegi. Boobu télé yi nii bëriwul, site internet yi bëriwul. Kon macha Allah, yàlla na la yàlla defal jàmm, musal la ci cat. Sénégal nag luy dem la ñuy bañ, dan lay jéem a xool lu lay tagal sa kanam nga bañ a dem, waaye yàlla na la yàlla muccal. Ku la xaar yàlla na xaddi. Barke Seydina Mohamed. Doom day nga, xarit nga, wax dëgg yàlla.
Jërë ngeen jëf, yaakaar naa ne gis ngeen ko, Modou Faye la di fans club Balla Gaye 2. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.